Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey si lañ déplacé waa ñëw ba fii ci Guédiawaye, ñëw teewe si l'open press de Thiatou Walo, le jeune Waalo Waalo. Tey moom moo xewle open press, mi ngi war a bëre le dimanche 27 mars 2022, war a jàkkaarloo kan Ama bu Malika. Moo waral tey ñu déplacé wu. Thiatou Walo ci carrière am dafa def ay résultats yu am solo, bëre ak ay mbër yu yéeme, daan ay jël yu yéeme. Tey amaan na combat. Combat bi, c'est un combat capital, un combat crucial. Moo waral tey ñu déplacé wu, ñu fas yéene couvrir son entraînement, couvrir tamit question réponse sunu diggante ak moom. Combat bi nan la ko waajalee, combat bi daan fan la ko jëmee, combat bi bu ko ñàppee, bu ko ñàkkee, lan la ko mën a xañ, et tout et tout et tout. Ñun la ak Thiatou Walo ci open press bi fii ci Guédiawaye. Sama gars yi, sama gars yi, mi ngi noonu. Thiatou Walo moom ngeen di am noonu, Thiatou Walo moom ngeen di am noonu ci open press bi. Lac de Guiers numéro 2 ñëw na, Alioune Seye numéro 2. Waaw, l'écurie Walo presque au complet, l'écurie Walo presque au complet, ñu ngi noonu. Waaw, écurie Walo, école Balla Gaye aussi gis naa leen fi, puisque double moteur mi ngi fi. Double moteur bu école Balla Gaye maa ngi koy seen. Boy Notaire aussi mi ngi fi, Baye Mandiaye, ñëpp a ñëw teewe si l'open press, l'open press de Thiatou Walo. Waaw, moom ngeen di seen nale. Waaw. Aziko yi, jëleen aziko yi, jëleen aziko yi. Waaw, Thiatou Walo ci open press bi, borom aziko yi ñoom ngay am noonu. Kon sama gars yi, dafa mel ni tey dara du yomb. Borom aziko yi ñoom ngay jël noonu. Thiatou Walo ci open press bi. Waaw, Thiatou Walo ci open press bi, Thiatou Walo ci open press bi. Jëlal loolu, borom aziko yi, jëlal borom aziko yi. Thiatou Walo ñoo ngi fii ci Guédiawaye Gounass. Waaw. Aziko yi ngay am noonu, borom aziko yi ñoom ngay am noonu, borom aziko yi moom ngay am noonu. Waaw, loolu aziko yi la, sama gaay yi. Waaw, loolu aziko yi la. Waaw, loolu borom aziko yi la. Waaw, contact Thiatou Walo, contact Thiatou Walo, Lac de Guiers numéro 2. Contact Thiatou Walo, Lac de Guiers numéro 2, Lac de Guiers numéro 2, Thiatou Walo. Contact, contact Lac 2, Thiatou Walo. Waaw, Lac de Guiers 2 ñëw na jàppale rakam, ñëw na soutenir kii di Thiatou Walo. Waaw, Lac 2 ñëw na soutenir poulain wam, ñëw na soutenir poulain wam Thiatou Walo. Lac ñëw na soutenir poulain wam. Alioune Seye numéro 2 mi ngi taxaw, Alioune Seye 2 mi ngi taxaw, Alioune Seye numéro 2 mi ngi taxaw. Waaw, Thiat dem na ci aziko yi, dem na ci aziko yi. Thiatou Walo dem na ci aziko yi, mi ngi noonu. Waaw, jëlal Ñaa bu Ndaw ñëw na, Ñaa bu Ndaw ñëw na, Ñaa bu Ndaw ñëw na, Ñaa bu Ndaw ñëw na. Waaw, Ñaa bu Ndaw ñëw na, Ñaa bu Ndaw ñëw na. Waaw, Ñaa bu Ndaw ñëw na, Ñaa bu Ndaw ñëw na. Waaw, Ñaa bu Ndaw ñëw na, mi ngi noonu. Récent vainqueur de Rëm mi ngi noonu, récent vainqueur de Rëm, Ñaa bu Ndaw ñëw na. Waaw, récent vainqueur de Rëm mi ngi noonu. Waaw. Waaw.
Lac de Guiers numéro 2, Papa Boy Djiné, Mathia, jëlal Baye Mandiaye ci wet gi, contact. Thiatou Walo contre Thiatou Walo, mi ngi contre Mathia ak Papa Boy Djiné. Thiatou Walo mi ngi contre Mathia, Baye Mandiaye dugg na si. Contact à 3, contact à 3, charge à 3 contre kan? Contre Thiatou Walo. Waaw waaw, charge à 3 mi ngi noonu. Waaw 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 waaw, contact la, séance contact la, chargé. Waaw waaw, jël ko, mi ngi noonu, kokoy Thiatou Walo mi ngi noonu. Waaw waaw, aca Thiatou Walo, aca Thiatou Walo mi ngi noonu. Open press bi, gars yi jóge nañ fu ne, ñëpp a teew. Bébé Alioune Seye mi ngi fi. Waaw waaw, Boy Pire aussi mi ngi ci rang yi. Boy Pire mi ngi ci rang yi. Waaw waaw, Boy Pire mi ngi ci rang yi. Cee bu Pout Diack mi ngi fi. Boy Notaire mi ngi fi. Ñaa bu Ndaw ñëw na. Thiatou Daouda Fall ñëw na. Thiatou Daouda Fall aussi ñëw na. Thiatou Daouda Fall ñëw na. Waaw waaw, Fils de Balla aussi ñëw na. Fils de Balla ñëw na. Fils de Balla ñëw na aussi. Waaw waaw, Bougane ñëw na. Bougane Gueye Dany numéro 2 ñëw na. Bougane Gueye Dany numéro 2 ñëw na aussi teewe ci open press bi. Moom ngay seen noonu, Bougane moom ngay seen noonu. Bougane moom ngay seen noonu. Jëlal Mathia, jëlal Mathia. Bébé Alioune Seye mi ngi fi. Thiatou Alioune Seye. Sandiaxaay ñëw na. Sandiaxaay mi ngi noonu. Sandiaxaay moom ngay seen noonu. Sandiaxaay mi ngi noonu, le waalo waalo. Waaw waaw, jëlal Alioune Seye numéro 2. Jëlal Alioune Seye numéro 2. Waaw waaw, jëlal Alioune Seye numéro 2. Ñu ngi si fay Bougane la ñu si fay noonu. Bougane la ñu si fay noonu. Lac de Guiers 2 ak Alioune Seye numéro 2. Bougane la ñu si fay noonu. Jëlal, mi ngi noonu, mbër bi ñëw na. Thiat bu Waalo, le Waalo Waalo mi ngi war a bëre le dimanche 27 mars 2022. War a jàkkaarloo ak kan? Ama bu Malika. Ama bu Malika la war a bëreel. Le phénomène de Malika moom la war a jàkkaarlool. Waaw waaw. Waaw waaw, Petit Jules ñëw na, Jules Ba. Petit Jules ñëw na, séance de boxe lay waajal. Petit Jules ñëw na, séance de boxe lay waajal. Jëlal Thiatou Walo, mi ngi noonu. Thiatou Walo moom ngay am noonu. Jëlal Modou, Modou ñëw na. Modou Ngom ñëw na, rak la ci Thiat. Modou ngay am noonu. Modou Ngom moom ngay seen noonu. Modou ngay am noonu. Rak la ci Thiat Walo, mi ngi noonu. Il est au four et au moulin, mi ngi noonu. Waaw waaw. Kokoy Modou. Jëlal Alioune Seye numéro 2. Jëlal Alioune Seye numéro 2. Alioune Seye numéro 2 mi ngi noonu. Baye Mandiaye, Mathia. Mathia, Baye Mandiaye. Waaw waaw. Waaw, jël ko, mi ngi noonu. Waaw waaw. Thiatou Walo. Thiatou Walo. Ñaa bu Ndaw. Talibé Cheikh. Mathia. Alioune Seye numéro 2. Waaw waaw. Jëlal Thiat bi, mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw, looloo leer. Looloo leer. Thiatou Walo wane na boppam. Thiatou Walo wane ci na boppam. Wane ci na boppam, Waalo Waalo bi. Wane ci na boppam, mi ngi noonu. Waaw waaw. Wane ci na boppam. Wane ci na boppam, mi ngi noonu. Kokoy Thiatou Walo. Kokoy Thiatou Walo mi ngi noonu. Kokoy Thiatou Walo. Waaw waaw. Jëlal rang yi, Sa Ndiakhaay moom ngay seen noonu. Boy Notaire, Papa Boy Djiné. Cee bu Pout Diack. Waaw waaw, jëlal ci wet gi Boy Pire. Boy Pire mi ngi noonu, très serein. Pape Diané. Pape Diané mi ngi noonu. Jëlal Alioune Seye numéro 2, Fils de Balla. Petit Jules. Waaw waaw, l'écurie Walo presque complet. Thiatou Alioune Seye ñëw na, bébé Alioune Seye ñëw na. Jëlal Thiatou Walo, mi ngi noonu. Thiatou Walo mi ngi ànd ak Modou. Mi ngi ànd ak Modou. Thiatou Walo mi ngi ànd ak Modou. Mi ngi noonu. Mi ngi ànd ak Modou Ngom. Waaw waaw. Jël ko, mi ngi noonu, mi ngi wax ak Petit Jules. Thiatou Walo. Séance de boxe, Thiatou Walo, Petit Jules. Jules Ba. Jules Ba, fils de Mama Ba. Jules Ba, fils de Mama Ba, moom ngeen di seen noonu. Waaw waaw. Jules Ba, fils de Mama Ba, moom ngay seen noonu.
Waaw, Souleymane, Souleymane fils de Bambali, l'enfant de Bambali mi ngi noonu toog. Séance de boxe, séance de boxe, Petit Jules, Thiatou Walo. Waaw, Thiatou Walo, Petit Jules, séance de boxe. Séance de boxe, Petit Jules face à Thiatou Walo. Petit Jules, Thiatou Walo. Petit Jules, Thiatou Walo, séance de boxe. Séance de boxe, Petit Jules, Thiatou Walo. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Thiatou Walo mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw, jël ko. Jëlal Thiatou Walo ak kilifa gi. Jëlal Thiatou Walo. Mi ngi wax paa bi ndeysaan. Paa bi lalam la, je ne sais pas. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal Ñaa bu Ndaw. Waaw waaw. Ñaa bu Ndaw moom ngay am noonu. Ñaa bu Ndaw ngay am noonu. Ñaa bu Ndaw ngay am noonu, récent vainqueur de Rome mi ngi noonu. Waaw waaw. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Ñaa bu Ndaw moom ngay am noonu. Ñaa bu Ndaw moom ngay am noonu, récent vainqueur de Rome mi ngi noonu. Waaw waaw. Ay jàmbar. Waaw waaw, sama gars yi, dafa mel ni ci chorégraphie lañ jëm de. Dafa mel ni ci chorégraphie lañ jëm. Dafa mel ni ci chorégraphie lañ jëm de. Waaw waaw. Dafa mel ni chorégraphie. Chorégraphie écurie Walo. Chorégraphie Thiatou Walo, dafa mel ni ci lañ jëm. Waaw waaw. Jëlal kooku, Papa Boy Djiné la, jël ko. Waaw waaw, Papa Boy Djiné moom ngay am noonu. Papa Boy Djiné moom ngay am noonu, mi ngi noonu. Waaw waaw. Mi ngi noonu, Papa Boy Djiné la, mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Papa Boy Djiné la, mi ngi noonu. Papa Boy Djiné moom ngay am noonu. Waaw waaw, ci chorégraphie lañ jëm noonu. Ci chorégraphie lañ jëm noonu. Ci chorégraphie lañ jëm noonu.
Faaw nu arrière tuuti, delluwaat ginnaaw.
Waaw waaw, Thiatou Walo mi ngi ñëw. Thiatou Walo mi ngi ñëw, mi ngi ànd ak Modou.
Sama xarit, sama doomu ndey.
Thiatou Walo moom ngay am noonu.
Dëgg neexul.
Moom ngay am noonu. Mi ngi dox ànd ak Modou. Waaw waaw, ndeysaan, Modou moom ngay am noonu. Modou Ngom ngay am noonu. Rakk la ci Thiatou Walo, mi ngi noonu, il est au four et au moulin. Kokoy Modou mi ngi noonu. Mi ngi ànd ak Thiatou Walo. Waaw waaw. Mag jeeg rakk ji ñoom ñaar ngay am noonu. Mag jeeg rakk ji ngay am noonu, Thiatou Walo, Modou. Waaw waaw. Waaw waaw.
Ablaye Diouf.
Waaw waaw, dafa mel ni pare na de.
Maa ngi noonu.
Dafa mel ni Thiatou Walo pare na pour servir chorégraphie. Mi ngi noonu, dafa mel ni pare na de.
Eh eh, joxal grand mu toog. Eh Moustapha, joxal grand mu toog.
Jëlal loolu sama gars yi. Jëlal Thiatou Walo. L'espoir de Walo Walo mi ngi noonu. Alioune Seye numéro 2 mi ngi taxaw, Lac de Guiers 2 mi ngi ci ginnaaw. Lac de Guiers 2 ñëw na teewal rakam ndeysaan, mi ngi répondre aux questions des journalistes. Mi ngi tontu question journalistes yi, Lac de Guiers numéro 2 ci ginnaaw. Pendant ce temps, Papa Boy Djiné mi ngi aligné. Mathieu mi ngi aligné. Baye Mandiaye numéro 2 mi ngi aligné. Thiatou Alioune Seye mi ngi ci rang yi, bébé Alioune Seye mi ngi ci rang yi. Talibé Cheikh mi ngi ci rang yi. Waaw waaw, Pape Diané. Pape Diané mi ngi ci rang yi. Pape Diané mi ngi ci rang yi. Boy Pire. Boy Pire mi ngi ci rang yi. Waaw waaw, Thié. Thié bu Pout Diack mi ngi ci rang yi. Thié mi ngi ci rang yi. Waaw waaw, Fils de Balla aussi mi ngi ci rang yi. Fils de Balla mi ngi ci rang yi. Fils de Balla mi ngi ci rang yi. Ñaa bu Ndaw.
Ñaa bu Ndaw mi ngi ci rang yi. Sa Njaxaay, Sa Njaxaay mi ngi ci rang yi. Sa Njaxaay mi ngi ci rang yi. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Souleymane, Souleymane l'enfant de Bambali mi ngi ci rang yi. Chorégraphie Thiat Walo, chorégraphie Thiat Walo, chorégraphie Thiat Walo, chorégraphie Thiat Walo. Chorégraphie Thiat Walo mi ngi noonu. Waaw waaw. Jëlal loolu. Thiat Walo, Thiat Walo, Thiat Walo mi ngi noonu sama gars yi. Waaw waaw, tey la lundi, tey la lundi 21 mars 2022. Ñoo ngi fii ci Guédiawaye, Gounass, Bagdad. Jëlal caat bi mi ngi noonu. Jëlal caat bi mi ngi noonu. Jëlal caat bi. Jëlal caat bi mi ngi noonu. Jëlal caat bi mi ngi noonu. Jëlal caat bi mi ngi noonu. Baye Mandiaye, Thiatou Walo, Baye Mandiaye, Macha, Papa Boy Djiné, Bébé Elton ñëw na, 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 dugg na ci rang yi, mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Bébé Elton dugg na ci rang yi. Waaw waaw. Bébé Elton dugg na ci rang yi. Waaw waaw. Alioune Seye numéro 2. Alioune Seye numéro 2. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay jàmbar. Waaw waaw. Ay jàmbar. Jëlal caat bi mi ngi noonu. Caatu Waalo moom ngay am noonu. Caatu Waalo ngay am noonu, le Waalo Waalo. L'adversaire de Ama bu Malika. Mi ngi noonu. Mi ngi war a bëre un combat capital. Dimanche 27 mars mi ngi noonu, kookoy Caatu Waalo. Jël ko, mi ngi noonu. Caatu Waalo. Caatu Waalo. Mi ngi noonu, moom ngay am noonu. Caatu Waalo moom ngay am noonu. Boy Notaire ñëw na. Ñaa bu Ndaw ñëw na. Waaw waaw. Waaw waaw, Ñaa bu Ndaw mi ngi galvaniser foule bi. Ñaa bu Ndaw mi ngi galvaniser foule yi. Ñaa bu Ndaw mi ngi yëkkati public bi. Waaw waaw. Waaw waaw. Jëlal loolu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay jàmbar. Waaw waaw. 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 Jëlal loolu. Jëlal loolu. Waaw waaw. Chorégraphie. Chorégraphie Thiat Walo, mesdames et messieurs, appréciez. Appréciez le champion de l'écurie Walo. Thiat Walo, le champion de l'écurie Walo, qui est en train de servir sa chorégraphie. Il doit livrer un combat ce dimanche, le dimanche 27 mars 2022. Ce sera à l'arène nationale. Il doit affronter Ama Bou Malika. Aujourd'hui lundi 21 mars 2022, on est ici à Guédiawaye Gounass. Thiatou Walo qui organise son open press. Appréciez. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, looloo leer. Jëlal loolu.
Waaw waaw, looloo leer. Joni, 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 Joni ñëw na, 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 Joni. Waaw waaw, kokoy Joni. Waaw waaw, kokoy Joni. Waaw waaw, ay jàmbar. Waaw waaw, jëlal Joni, jëlal Joni, mi ngi noonu, jëlal Joni. Waaw waaw, waaw waaw, jëlal loolu. Waaw waaw, Joni ngay am noonu. Jëlal Macha, jëlal Macha, Macha ngay am noonu, Macha ngay am noonu, jël ko, jëlal ndamali, mi ngi noonu. Macha ngay am noonu, récent vainqueur de Saba, récent vainqueur de Saba, mi ngi noonu. Waaw waaw, Caatu Waalo, jëlal Baye Mandiaye. Assane Thiès ñëw na, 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 Assane Thiès ñëw na. Baye Mandiaye, Baye Mandiaye ñëw na, Baye Mandiaye numéro 2, Baye Mandiaye numéro 2, Baye Mandiaye numéro 2. Waaw waaw, Baye Mandiaye numéro 2. Baye Mandiaye numéro 2 moom ngay am noonu. Waaw waaw, waaw waaw, jëlal loolu, kokoy mbaru géwal yi. Waaw waaw, kokoy mbaru géwal yi, kokoy Baye Mandiaye numéro 2. Kokoy kan? Caatu Alioune Seye la, Caatu Alioune Seye la, mi ngi noonu. Caatu Alioune Seye la, Caatu Alioune Seye. Waaw waaw, Alioune Seye numéro 2 la tuddee boppam. Jëlal Ñaabu Ndaw, Ñaabu Ndaw ñëw na xewlu, Ñaabu Ndaw ñëw na, Ñaabu Ndaw ñëw na, Ñaabu Ndaw ñëw na, Ñaabu Ndaw ñëw na, récent vainqueur de Rome, mi ngi noonu. Waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw. Waaw waaw, waaw waaw, ay ca mbër, looloo leer, jël ko. Waaw waaw, looloo leer. Ñaabu Ndaw, Bébé Elton ñëw na, Bébé Elton ñëw na, Bébé Elton ñëw na, Bébé Elton ñëw na, Bébé Elton ñëw na. Jëlal Bébé Elton, Mbaye Tine Junior soosal na ko. Waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw, Bébé Elton la. Waaw waaw, ayca Bébé Elton. Waaw waaw, Bébé Elton moom nga yem noonu. Bouba Mbaye Tine Junior, Mbaye Tine Junior ñëw na, Mbaye Tine Junior ñëw na, Mbaye Tine Junior ñëw na. Waaw waaw, Mbaye Tine Junior la, l'adversaire de Boy Yeumbeul, l'adversaire de Boy Yeumbeul moom nga yem noonu. Waaw waaw, jëlal loolu. Ay ca mbër, ay ca Mbaye Tine Junior, Mbaye Tine Junior la, doomu day Elton. Waaw waaw, ay ca mbër, looloo leer, looloo leer.
Alioune Seye numéro 2, Alioune Seye numéro 2, Alioune Seye numéro 2, Alioune Seye numéro 2, mi ngi noonu, le puncheur, le puncheur, Alioune Seye numéro 2, Alioune Seye numéro 2, restant vainqueur de Zoss, mi ngi noonu. Alioune Seye numéro 2 la, mi ngi noonu. Alioune Seye 2, Alioune Seye 2, Alioune Seye 2. Waaw waaw. Waaw waaw. Alioune Seye 2 la, mi ngi noonu. Alioune Seye numéro 2. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, looloo leer. Ay ca mbër. Waaw waaw. Chorégraphie, tous ensemble. Tous ensemble, Thiatou Walo. Papa Boy Djiné, Mathia. Waaw waaw. Baye Mandiaye, Alioune Seye numéro 2. Waaw waaw. Bébé Elton mi ngi ci biir. Bébé Elton mi ngi ci biir. Boy Pire. Waaw waaw. Waaw waaw. Jël ko, mi ngi noonu. Waalo waalo bi. Waalo waalo bi. Taalibe Sëñ Abdou Karim. Taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké. Taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay ca mbër. Caatu Waalo. Ñaa bu Ndaw. Mathia, Baye Mandiaye numéro 2. Waaw waaw, Taalibe Cheikh mi ngi ci ginnaaw. Jëlal Bougane ci rang yi. Jëlal Bougane Gueye numéro 2 ci rang yi. Bougane Gueye numéro 2 mi ngi ci rang yi. Bougane Gueye Dany numéro 2 mi ngi ci rang yi. Joni, Joni mi ngi noonu, kokoy Joni. Waaw waaw, Candum numéro 2. Candum 2. Candum 2 mi ngi ci rang yi. Candum 2 mi ngi ci rang yi. Candum 2 mi ngi ci rang yi. Boy Pire. Ceebu Put Jak mi ngi ci rang yi. Sanjaxaay. Sanjaxaay mi ngi ci rang yi. Sanjaxaay mi ngi ci rang yi. Jëlal Waalo Waalo bi, mi ngi noonu, Caatu Waalo. Waaw waaw. Mi ngi noonu, l'adversaire de Ama bu Malika. L'adversaire de Ama bu Malika moom ngay am noonu. L'adversaire de Ama bu Malika moom ngay am noonu. L'adversaire de Ama bu Malika moom ngay am noonu. Waaw waaw. Waaw waaw, géwël yi tëgg nañu waaye mbëri fecc nañu. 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 Aca mbër. Jëlal Caatu Waalo. Bébé Elton mi ngi ci rang yi. Bébé Elton mi ngi ci rang yi, maa ngi seen Sanjaxaay ci biir. Maa ngi seen Sanjaxaay ci biir. Caatu Daawda Fall. Caatu Daawda Fall mi ngi ci rang yi, mi ngi ci ginnaaw Double Moteur bu Guédiawaye. Double Moteur bu Guédiawaye mi ngi ci rang yi. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay ca mbër. Waaw waaw. Waaw waaw. Double Moteur bu Guédiawaye mi ngi ci rang yi. Waaw waaw. Waaw waaw. Jëlal Mathia Ndamali. Jëlal Mathia. Bougane Gueye Dany numéro 2. Bougane Numéro 2 moom ngay am noonu. Bougane Gueye Dany mi ngi noonu, école Ndiaga Sarr. Waaw waaw, Bougane ngay am noonu, Bougane ngay am noonu. Bougane Gueye Dany numéro 2, Bougane Gueye Dany numéro 2. Waaw waaw, mi ngi noonu, wane na boppam, wane na boppam, ko koy Bougane. Waaw waaw. Presse bi, kooku Santos la, kooku Santos la. Jëlal cee bu Pout Diack, cee bu Pout Diack moom ngay am noonu. Jëlal cee, waaw waaw, jëlal cee bu Pout Diack. Waaw waaw, ay jàmbar. Waaw waaw, jëlal loolu. Waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw. Kooku Alioune Seye la, caatu Alioune Seye la, kooku caatu Alioune Seye la. Bébé Alioune Seye, caatu Alioune Seye, bébé Alioune Seye, caatu Alioune Seye. Waaw waaw, jëlal Joni, jëlal Joni, ñaa bu ndaw, ñaa bu ndaw, ñaa bu ndaw. Waaw waaw, fecc bi jaar na yoon, waaye tëgg bi tegu na ci temps. Tëgg bi jaar na yoon, waaye fecc bi tegu na ci temps, sama gaay yi. Waaw waaw, waaw waaw, open press Caatu Waalo, open press bi jaar na, sama gaay yi. Mbëri fecc nañu, jawal yi tëgg nañu, waaye mbëri fecc nañu. Waaw waaw. Caatu Waalo, Caatu Waalo ngay am noonu. Jël ko, mi ngi noonu, mi ngi ànd ak ñaa bu ndaw. Waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw, looloo leer. Waaw waaw, jëlal caat bi, mi ngi noonu, l'adversaire de Ama bu Malika. Le combat est prévu pour ce dimanche. Le combat est prévu pour ce dimanche 27 mars 2022. Ce sera à l'arène nationale. Lors du combat Eumeu Sène Bombardier. Jëlal loolu, Mbaye Tine Senior, Mbaye Tine Senior, Mbaye Tine Senior, Mbaye Tine Senior, Mbaye Tine Senior. Waaw waaw. Aca Bébé Elton, ñaa bu ndaw, ñaa bu ndaw la, ñaa bu ndaw la, mi ngi noonu. Le nouveau phénomène de Guédiawaye, le nouveau phénomène de Guédiawaye, ñaa bu ndaw. Waaw waaw, looloo leer. Boy Niang numéro 2 la tuddee boppam. Jël ko. Waaw waaw, suura la, kooku suura la, kooku suura la, mi ngi noonu. Kooku suura la, mi ngi noonu. Waaw waaw, kooku suura la, mi ngi noonu. Wane na boppam. Waaw waaw, jëlal Alioune Seye numéro 2, Alioune Seye numéro 2 mi ngi ci rang yi. Waaw waaw, Caatu Waalo moom ngay am noonu, Caatu Waalo ngay am noonu, jël ko. Waalo waalo bi moom ngay am noonu, Caatu Waalo ngay am noonu, Caatu Waalo ngay am noonu. Jël ko, jëlal waalo waalo bi mi ngi noonu, jëlal waalo waalo bi mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw, jël ko. Waaw waaw, waaw waaw, Papa Boy Djiné, Caatu Waalo, Caatu Waalo, Papa Boy Djiné, Papa Boy Djiné, Caatu Waalo, Caatu Waalo, Papa Boy Djiné mi ngi noonu. Jëlal loolu, loolu rafet na, sama gaay yi. Waaw waaw, waaw waaw, Njuub. Waaw waaw, jëlal Papa mi ngi noonu. Kokoy Papa Boy Djiné mi ngi noonu. Waaw waaw, jëlal, jëlal Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye Dany mi ngi noonu, Bougane Gueye Dany mi ngi noonu, Bougane Gueye Dany moom ngay am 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 noonu. Bougane bu Guédiawaye mi ngi noonu, Bougane Gueye Dany numéro 2. Waaw waaw, jëlal Talibé Cheikh ñëw na, jëlal Talibé Cheikh ñëw na.
Waaw waaw, taalibe Seex. Jëlal caat bi, mi ngi noonu. Jëlal waalo waalo bi, mi ngi noonu. Waaw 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 waaw, jëlal loolu, jëlal loolu, jëlal waalo waalo bi. Lirou Diane mi ngi ca ginnaaw taxaw. Lirou Diane mi ngi taxaw ca ginnaaw. Waaw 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 waaw. Waaw, sama gars yi, mat na de, mat na de, dafa mel ni. Waaw waaw.
Jërë ngeen jëf mbokki Gonaas, jërë ngeen jëf mbokki làmb. Tey nag ñi ngi fii bayaalu CFA, war fee jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Caat bu Waalo. Mu war a bëre ci le 27 ci diggante Bombardier ak Eumeu Sène. Mu war see jàmmarloo ki nga xam ne mooy Ama bu Malika. Caat a ngi nii, presse baa ngi nii, mbokki internet yaa ngi nii. Caat, ñi ngi lay nuyu di la bëgg.
Auzu billah, bismillah, ini wala yàlla. Jërëjëf borom Tuuba. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di ñaanal suñu waajur mu yàgg fi, di nuyu imaamu gox bi bu baax, di nuyu chef de quartier bi, ñoo ngi koy nuyu, di leen baalu àq, di baalu àq sama dëkkandoo yi, di nuyu suñu coach Arona Sall, Souleymane Ba, ñoo ngi koy nuyu. Sama coach Amady maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu sama patron Alioune Seye 2, Lac de Guiers numéro 2, bépp mbër bu dëkk Guédiawaye maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Di nuyu staff Caatu Waalo, bépp staffu Caatu Waalo bi, di nuyu waa Gunaas, waa Magdaan, waa Walidaan, waa Ceddo 80, waa Ñetti Mbaar, waa Guy gi, waa Darkase gi, Mafia Kara. Maa ngi nuyu As, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp nag, di baalu ñëpp ak di nuyu sama grand Lirou Diagne, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu maître Abdou Dialy Kane bu dan, maa ngi koy nuyu, grand Andaw Ndiaye maa ngi koy nuyu, Nene Tall maa ngi koy nuyu, di nuyu Omar Sané, monsieur le maire Baydi Ba, gisaguñ ko te gis nañu affaire yi demee. Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di nuyu nag fan ci club Caatu Waalo bi, staff bi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen wax nag lu waaye liggéey sa bopp nga ko liggéeyal, ndax ñoo juddandoo, ñoo màggandoo, lu waaye def sa bopp nga ko defal. Sama réussir seen réussir la, sama ñàkk réussir seen ñàkk réussir la. Kon na si ñëpp jàpp mu jag, benn lam du jib. Maa ngi nuyu sëñ Mor Fall, indi sëñ Moulay Fall, borom kuul, borom ngaay mexe, waaw.
Waa Caat, looy wax Ama bu Malika le 27 ak nan nga ko nar a def?
Ginnaaw jour ji mooy 5 lañ wax, daa mel ni de. Maa ngi sant ñëpp, li ma waroon def def naa ko. Maa ngi tàllal loxo sama Yàlla suñu borom, maa ngi koy tàllal loxo di ko ñaan, moom mi borom ndam, ku may ndam nga am ndam, maa ngi koy ñaan suñu borom may ma ndam lu sedd guy.
Waa ñëpp ne Caat bu Waalo moo raw Ama Malika ci làmb, lan moo tax nga jël Ama?
Lamb ji dañoo am problème adversaire, boo a toogee bëriwoo te lamb ji boo bëriwul dañ lay fàtte. Maa ngi génn si àll bi, maa ngi compétir, waaye bëri dóor bi tamit si la moo tax. Waaw, du leneen.
Ñu gis ne coow li bari lool, ñëpp jox la favori, ñëpp yow lañ jox favori la 27, nan nga war a ñëwee?
Bii mooy sama premier combat arène bii.
Gërëm bii mooy.
Bii mooy sama premier combat arène. Benn favori moo am suñu borom te moo lay ñaan ndam, favori boobu may ndam.
Seydina waa
Aha, waaw, supporter yi yàggatul, yàggatul, dimanche yàggatul, waaw, yàggatul, may leen ñu tuuti rek. Waaw, kon mbokk internet yi, dama naan rek ziar ziar temps. Mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey si leen déplacé wu ñëw ba fii ci Guédiawaye, plus précisément ñoo ngi Gounass Bagdad, ñëw seet si le phénomène, l'un des meilleurs de sa génération, l'un des meilleurs de sa génération, en l'occurrence Thiat bu Waalo. Mi ngi nii taxaw open press tey, mi ngi jàkkaarloo ak presse bi puisque mi ngi war a bëree le dimanche 27 mars 2022, war a jàkkaarloo kan? Ama bu Malika. Mbër, mbër, Thiatou Waalo, Thiatou Waalo, li Makan wax, Makan fi mu teg tànkam foofu lay accéléré. Da nga gestu may sens, da nga maye sens, te ki nga may sens kenn du ko may sens. Ama bu Malika nga may sens, yaa may dégg, da nga nekk ci yoon bëre grand combat, daan ñagas à l'arène nationale. Amoon ay adversaires yoo xam ne ñooñu nga waroon mën a bëreel, ne nga ñooñu nanguñ laa jël, d'accord, mais ki nga gestu may ko sens kenn du ko may sens. Lu waral loolu? Lu waral gestu bi?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu waa syndicat.
Lu waral gestu bi?
Dañ ciy jàpp bu baax. Laay syndicat aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax. Papa Ndiaye Ndaayeen Awa Balla, maa ngi leen di sant. Waa Gunaas nag, maa ngi woo ñëpp, sama grand frère yi ñëpp, maa ngi leen woo, ASC yëpp, di woo ASC yëpp.
Nee naa la du ma maye sens.
Da ngaa maye sens, da ngaa gestu, da ngaa gestu. Ñi nga bëreel, Ama bu Malika bëriwul ak ñoom. Ñi nga daan, Ama bu Malika daanu leen. Da ngaa gestu maye sens. Lu waral loolu?
Kër ga baraag la, courant ñëwagul, ndox ñëwagul. Damaa war a sangu si sens, moo tax du ma maye sens. Maire bi daa mën a ba sonn, mënu maa maye sens.
D'accord. Ku xam sa Ama bu Malika, yow ku la xam, ku la xam, yow jarul ñu fiy toog di nettali di wax say qualité, parce que xam nañ la bu baax a baax a baax. Dafa am foo jógee, am foo jaar. Yaa ngi may dégg, dañ la xam bu baax a baax a baax, parce que da nga def say preuve ci làmb ji. Tey bu làmb waxoon dëgg, am na ñeneen ñoo war a mën a bëreel, mais ki nga may sens dafa di xale boo xam ne dafa am doole, mën a bëre, gëm boppam. Ama bu Malika jóge ci suuf di dajji jëm ca kaw. Yaa ngi may dégg, jour ji arbitre war a siffler génn seen diggante, Ama bu Malika bu xeexee lan ngay def?
Waaw, maa ngi nuyu jaraafu dëkk ba pare, jaraafu dëkk Xaadim Mbay surtout ak daaw, ñoo ngi koy nuyu, jaraafu dëkk. Waaw, maa ngi nuyu ñooñu ñëpp. Waaw, nee naa ko lu ma dig nag na ma xaar, naa ko jël si incha Allah rabbi.
D'accord.
Waaw.
Ma ne jour ji bu arbitre sifflé génn seen diggante, Ama bu Malika bu bëree lan ngay def?
Ku gën a nekk xale, ku gën a daj ay coono, li ma waxoon, ku gën a yéene ay waajuram, ku gën a bëgg làmb, ku gën a yaakaar làmb, Yàlla na suñu borom may ndam.
Su bëree lan ngay def?
Non, làmb ji li may dox di bëre
Ama bu Malika su bëree lan ngay def?
Non, damay xeex si.
Ah, da ngay xeex. D'accord. Bu arbitre sifflé génn seen diggante, Ama bu Malika bu xeexee lan ngay def?
Lan?
Bu xeexee lan ngay def?
Nee naa ko ba arbitre ne prix na ma xaar, ma jël li ma moom daal dem incha Allah.
D'accord. Écurie Waalo nga nekk. Grand Lirou, maa ngi ñëw. Lirou Diane, le monument de Guédiawaye, maa ngi ñëw ci yow. Thiatou Walo, je vais dire une chose, ah, li may wax nii lu ma gëm la. À l'écurie Waalo, à l'écurie Waalo, mbër du fa nekk jour ji arbitre sifflé ñu ne mbër mi entraîné wul. Il faut que ce soit bien clair, parce que ku nekk ak Alioune Seye numéro 2 di nga entraîné ba dee, ku nekk ak coach Harouna Sall di nga entraîné ba dee, ku nekk ak Lac de Guiers numéro 2 di nga entraîné ba dee, ku nekk ak le monument de Guédiawaye, en l'occurrence Lirou Diane le grand, mi ngi nii taxaw. Tey grand yëpp a ñëw assister la. Déjà boo yow la kan lu waral grand yëpp def déplacement tey ñëw assister la, lu waral loolu?
Maanaam dañoo nekk ak suñu patron Alioune Seye 2.
Waaw.
Te dan naan mbër mu mag, mbër mu ndaw da koy jox cër. Sëriñ bi la, ñun ñuy taalibe bi, dañ koy tarbiwu côté bu ne. Loolu la demee nii. Maa ngi sant sama grand Lirou Diagne. Combat bi doon tax ngeen di contact man, combat bi combat Seexu Yàlla bi Ousseynou Mbaye.
Mais grand yi Grand yi dañoo teew.
Mbaye Gueye nag seet ñoo ngi koy xaar Mbaye.
Lac de Guiers 2 dafa teew, Lirou Diane teew, Alioune Seye 2 ñëw. May ma tuuti. Non, di nga sant, di nga gërëm à la fin.
Non, noddu gi, noddu gi.
Ok, d'accord.
Grand bi Diallo nag ñoo ngi koy xaar, gisaguñ ko. Léegi nag may ñaan nga xaar nodd gi jàll, ñu continuer quoi.
D'accord, ba tey loolu war na mën a nekk. Gars yi nañ wàccee. Waaw, sama gars yi ñoo ngi taxaw avec le monument, je dirais pas l'un des monuments, mais le monument de Guédiawaye, la star de Guédiawaye en l'occurrence, Lirou Diane, nekk un grand boo xam ne dafay représenter dignement son fief, dafay représenter Guédiawaye fu mu mënti taxaw. Guédiawaye jaral na ko xuloo, jaral na ko xeex, jaral na ko dox, jaral na ko sonn. Lirou, maa ngi lay ziar sama grand.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar, di la bëggee bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Gunaas, waa Wali Daan. Gis nga suma yaram dafa daw man su ma koy xool, suma yaram dafay daw ci booy bi ndax dafa am jom.
Thiatou Walo.
Waaw.
Gis naa vidéo bi nga def.
May ma tuuti, dafa am jom, am fulla, am fayda, bëgg li muy def te trichewul.
Il ne triche pas.
Trichewul, dafa bëgg te Yàlla tax. Te soo waxee mu ne damaa bëgg a teral sama yaay, damaa bëgg a jëlee sama yaay ci baraak, ah, courant ñëwagul, ndox ñëwagul, loolu dafay daw suma yaram. Su waxee suma yaram dafa li may ñaan ngir Yàlla ak Rasulillah, magam yi nan ko may sens, magam yi nan ko may sens, ndax tubaarkàlla masàllaa mbër la te champion la te bëgg na li muy def te trichewul. Caat su dongalee nga ne alhamdulilah, nga ne gonga.
Bu bëree.
Nga ne gonga. Comprendre, Yàlla ko Yàlla lafal cat.
Son dernier combat, grand combat à l'arène nationale.
Combat bi mu jëm nii, xam nga ne lii gestu la.
Dafa gestu, dafa gestu.
Loolu su ko waral, su ko defee bëgg compétir ak bëgg bëgg bëre moo waral mu def ko.
Dafa gestu, dafa maye sens. Mais nag risque la ki mu may sens. Dafa gëm boppam, dafa mën a bëre.
Sama yoon nekku ci kooku, xaw ma ko, man moom laa xam, sama yoon nekku ci.
Yow qualité sa poulain nga xam.
Ma xamal la benn affaire, caat tey bala nga xamoon ni kii mooy ndaanaan, nga boole kaak mag ñi nekk ci kaw. Bis boo ko boole woon ñi nekk ci kaw, nga xam ne tubaarikàlla macha Allah mooy ndaanaan. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Dama bëgg moroomu magam yi ñu may ko sens. Caat ku bëriwul ak moom da nga koo ragal, da nga koo ragal, ndax tubaarikàlla ku jógee ci grand combat kan la mujjee daan? Ñagas.
Ñagas. À l'arène nationale, grand combat.
Voilà, grand champion Mu daan ko grand combat, ah, muy tourné di gestuwaat. Lan moo ko waral? Bëgg li muy def.
Bañ a compétir, bu ko compétir moo ko waral. Kii su amul combat day dem ci àll bi di bëri ji. Comprendre nga? Li ma bëgg, magam yi nan ko may chance. Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu génn ci combat bi dimanche, incha Allah rabbi. Magam yi may ko chance mu bëre ñoom par force. Ku bëreewul moom dañ koo ragal. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Maa ngi woo ñëpp na Guédiawaye gépp, autorité na ñëw jàppale ko.
Un mot ci Niang bu Ndaw, un mot ci Niang bu Ndaw mi bëre premier grand combat à l'arène nationale samedi passé.
Nee naa la, lamb ji kenn moom ku liggéey faye, ku liggéeyul doo fayeeku. Lamb ji kenn moomu ko de. Ku liggéey fayeeku, ku liggéeyul doo fayeeku. Nga tëdd di nelaw rek nga yaakaar ni nga fayeeku. Ak su jógee gi jógee entraînement ñëw di ripañ ripañ, nga yaakaar ni nga fayeeku. Kii foo ko xamee daayira laa ko xamee, daayira su entraînement daayira wala mbaara. Mais comprendre nga, ñoom xale yi li ma leen di wax ni ñu ko jàppee di débuté, tubaarikàlla, Yàlla na Yàlla fal cat. Ñaa bu Ndaw jóge na ci victoire at booy bi nu nekk école Balla Gaye, comprendre nga, ñu bëree tubaarikàlla, masàllaa daal. Yàlla na Yàlla mu set ci cat at làmmiñ seen saar yi nga xam ne ngeen ñuy cat rek, suñu commencé daan ngeen di wax rek. Yàlla na Yàlla mu set ci cat. Après suñu jógee ci combat bi, magam yi dama bëgg ñu may ko sens. Nan ko may sens, nan ko may sens, nan ko may sens. Ku bëreewul moom nan ko ragal. Ah, tubaarikàlla, masàllaa, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, ndax sama yaram day daw, ndax man su waxee rek xam naa li muy daj. Non, xam naa li muy daj, ndax xam nga moom li muy daj moom soo waxee mu ne mère man laa bëgg a teral, te amul ku dul yaayam. Lu mu am yóbbul yaayam, lu mu am yóbbul. Am na ñaanu waajur nag. Yàlla na ko Yàlla fal cat ci kaw ci kanam. Jaajëf.
Merci.
Yi nanu ñëw nag jàppale ko, jënd ko billet yi.
Merci.
Jënd billet yi nanu oto ak sëriñam bu baax. Anamu sëñ bi, sa sëriñ bi nu mu tudd, sëñ Mor, maa ngi koy ziar, ku baax la, ku bëgg caat ak dan ana dan ana maître Diali kan dinañ ñëw. A Ndaw Ndiaye, waay Ndiaye Baye Fall bu mag bi day ñëw, day ñëw. Xaadim Jaraaf, Xaadim Mbay jaraaf bi, ñëpp dinañ ñëw, nañ ñëw jàppaleel ma caat.
Madame le ministre.
Dina ñëw. Waaw, Ndéné Tall, kooku mooy ministre de la jeunesse, dina ñëw.
Waaw, Thiat, gis nga sa grand, le monument de Guédiawaye, li mu seede. Ah, maa ngi nekkoon fu am solo, ci point bu am solo. Nee naa da nga xew la tey, say grand yëpp déplacé wu ñëw soutenir la. Alioune Seye 2 ñëw na, Lac de Guiers numéro 2 ñëw na, Lirou Diane ñëw na, Fils de Balla ñëw na, ñoom Thiandoum. Yaa ngi may dégg, ku lim doo, maanaam ku lim doo matal. Lu waral déjà mobilisation bi ak gars yi déjà ñu déplacé wu en masse ñëw rek pour pousser la à la victoire, loolu lan la?
Waaw, maa ngi sant sama boy yi. Foo ma fekk mafia bu ndaw bi lay àndal, man du ma ànd ak mag. Sama boy ñoom duudu, maa ngi ñu sant sama boy ndaw yi ñëpp. Sama boy yi maa ngi leen di sant, di leen bëggee. Combat bi sama boy laa koy bëreel, boy ndaw yi. Waaw, di sant mafia Tivaouane Peulh bi, as lu may teg gis naa ko, mafia Kara as sëfoor. Waaw, li nga wax nag, li ma waxoon
Mobilisation bi, mobilisation en masse.
Déggoo li ma la wax, dañoo nekk ak suñu kilifa Alioune Seye 2. Lu muy def, ku xewle mu teewal la. Léegi nag ñun ak moom a dëkk, te chaque jour dañuy woo, duñuy xelal. Ku xewle boo ñu wooyee ñëw, boo ñu woowul ñu ñëw. Ñun ñee ut nit ñi, nit ñi utagul ñu. Waaw.
Victoire ci Ama bu Malika, fan la la mën a yóbbu?
Si kàttanu Yàlla ak yonent bi, Yàlla muy maye ndam. Sama nopp yi ak sama bët yi ak sama tànk yi, ndam laa bëgg di dégg ku ma koy wax.
Victoire ci Ama bu Malika, fan la la mën a yóbbu?
Li ma la wax, ndam laa bëgg di dégg.
Mais fu mu la mën a yóbbu?
Fu ma mën a yóbbu?
Boo amee ndam ci Ama bu Malika, fu mu la mën a yóbbu?
Waaw, déggoo li ma la wax.
Bari na, bari na.
Fan la la mën a yóbbu?
Bu ma Yàlla mayee ndam, di nga xam sama décision si jour làmb ji fu ma ko teg.
Mais ñàkk combat bi, daanu sa diggante ak Ama bu Malika, lan la la mën a xañ?
Ñàkk du ñàkk.
Question la, question la, question réponse la. Ah, foofu da ngay ñaan.
Yàlla na ma si Yàlla musal. Yàlla na ma si Yàlla musal.
Thiat, gis nañ ne arène nationale jege na la ci wàllu mobilisation. Lan la ñuy xaar ci Thiat bu Waalo? Ndax journée bii da nga cee war a wane sa bopp.
Autorité yi buñ ci jàppee rek, ñu may àndal guddeeg bëccëg ñëpp. Nee naa leen benn lam du jib, góor jàpp ci góor, góor jàppaat ci góor, ba góor sampe la. Caat bu Waalo donte mooy teew si digg géew ba, waaye ñum dëkkal ñoo ko mën a poussé ba bu demee si digg géew bi xelam dal. Waaw, kon ñëpp a si war a jàpp, dugal seen loxo. Sama ndam seen ndam la, kon na si ñëpp jàpp. Ku si mel ni Andaw Njaay, Andaw Njaay moo ngi ciy jàpp bu baax, bii ñoo ngi ko ciy yaakaar. Omar Sané ñoo ngi koy xaar, na si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Nee na taal madame le ministre maa ngi ko siy woo. Khadim Mbaye Jaraaf, maître dan bu Abdou, maître Jali Kan maa ngi ko siy woo. Ku si mel ni Mamor Babou, Sam Ginda Dio, grand Yoro si sa France maa ngi koy woo. Grand Pablo maa ngi koy woo. Daam gisaguma ko, daam gisaguma ko, daam sa Espagne gisaguma ko. Papa sa États-Unis gisaguma ko. Waaw, Gaynde Badiane maa ngi ko siy woo. Di woo nag Gay Mbay Gay maa ngi koy woo, gisagun ko. Ñoo si ñëw jàpp bu baax a baax a baax a baax. Gars yi ñu si ñëw jàpp. Ama Dia borom Mbaaja Pël, waa Mbaaja Pël sama dëkk.
Waa Mbaajo Pël nga
Waa Mbaajo Pël, waa Mbel Xawut.
Bul tax Ama Malika ruux.
Pël, maa ngi leen di woo, Mbaajo Pël, Mbaajo Olof, maa ngi di woo Fuuta Kosom si ñëw jàpp mafia. Maa ngi bëggee ñëpp di laaj say question.
Dernier mot, dernier mot, lan ngay wax?
Dernier mot, lan ngay wax Ama bu Malika? Mi ngi nii di jàkkaarloo moom. Dernier mot pour Thiatou Yoff, Caatu Waalo.
Waaw, ñoo ngi sant suñu tambour major Lamine, artistes yi fi ñëw yëpp, gis nañ seen taxawaay. Waaw, di sant waa Repaay bu baax a baax a baax a baax.
Lan ngay wax Ama bu Malika? Mi ngi nii jàkkaarloo moom.
Bu ma ko wax dara ndax damaa war a woote te wootee guma.
Wooteel ba pare.
Waaw, damaa war a woote ndax autorité dañ see war a ñëw jàpp. Bii Diallo, ñoo ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax. Lamb ji billet yi dafa métti, 3000, te dañoo war a may booy billet ñu dem dugg. Mbëri mag yi war ñu maa yóbbu supporter. Maa ngi woon nag waaw mafia télé ba ñëpp, mafia médise ba, mafia fer bi.
Repaay.
Cheikh Diouf maa ngi koy sant. Cheikh Diouf taalibe Seera Fall, ensemble bu baax la jënd na ma sol ko si ëmb de presse bi. Ahmadou Bamba Xaarim Njool Baye Fall maa ngi koy sant. Cheikh Babou, Cheikh Babou maa ngi koy sant. Maa ngi sant sama paa Cheikh Babou, Ibra Sadi. Cheikh Babou jox na ma blouson bu rafet. Ibra Sadi maa ngi koy sant. Serigne Gueye Mouride Sadi, Ibou Dias sama benn gaañ, Ibou Dias su ma jàkkee, su ma wooyee, su ma ko wooyee rek mu dimbali ma. Ibou Dias maa ngi koy sant di ko gërëm. As maa ngi koy sant waa marché Pënd. Dinaa nuyu nag suñu benn kilifa bu baax marché Pënd.
Foofu ngay tëjee de.
Sa Abbas Ndiaye.
Foofu ngay tëjee de.
Marché Pënd mënul ñàkk. Di sant sama waa koñ, maire koñ bi yëpp maa ngi leen di woo, di leen baalu àq te xam ne mbër ci koñ dafa metti. Su ma juumee nag nitam matul, su ma waxee lu jub suñu borom la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.